Mbokk yi, kon dañuy ñëw ci li nga xamante ne bi nag moom laa doon junj ci njëlbeen gi, wax ni coow yi nga xamante ne bi moo nekk ci penc mi tañ fas yéene ci waxtaan. Coow li ci penc mi nag bari na. Ay nit ñu bari jóg nañ ci jamono ji ñu toll nii tàmbalee xarab. Ñenn ñi di xarab ministre yi, ñenn ñi di xarab président. Ñu ci bari nag dañuy wër-wërloo, mais Ousmane Sonko moo leen tax a jóg, mais dañoo ñemee gut a tëb tëb dal ci kawam, mais dañuy wër-wërloo. Am na sax ñenn ñoo xam ne bii dañuy cokkaas, mën nañ cokkaas Ousmane Sonko, xool réaction nan la yëf yi di demee, ndax nit ñi ña nga fa ñu newoon wala nekkuñu fa ñu newoon. Yooyu yëpp da nga koy gis ci jeu bi nga xamante ni bi mi ngi am. Mais li am solo mooy d'abord il faut ñu comprendre ñi ñëw ci pouvoir, biñ leen di tànn, nan lañ leen tànnee ak lan la ñuy séentu ci ñoom. D'abord dañoo tànn ay nit ñoo xamante ni dañu nekkoon ci ay place yoo xam ni mënoon nañoo am te amuñu, mënoon nañoo nekk boroomi alal, nekkuñu ko. Lu tax? C'est parce que am nañ yar, am nañu njub, te boobu ñoom dugguñu woon sax ci politique. Kon seen parcours ak seen discours moo leen indi tey fi ñu nekk. Loolu nag ñépp nangul leen ko, muy jub goo xam ne jub nañ ko. Le premier ministre Ousmane Sonko, bi mu ñuy tànnal le président Bassirou Diomaye Faye, daf nañu waxuñu nañu kii wala lii wala lii jàng na, am na lii, waaye daf ne kii moo ma gën a jub, ci njub la ko tànn. Sénégalais yépp adhéré ci njub gi nga xam ni le premier ministre tànn na ko le président de la République. Njub, kii moo ma gën a jub, point. Ñu tànn, ñu topp ko. Léegi nag, ginnaaw bi ñu faloog nëgëni, li ñuy def, jéego yi ñuy teg, yow mi nga xamante ni bi jógoon nga dem voté ji, ndax gis nga ci jéego yi lu lay nurul njubadi? Déedéet. Ndax gis nga ci jéego yi lan moo lay nuru ne la kat ñii de wax dëgg fa Yàlla yittey askan wi taxu leen a jóg? Déedéet. Parce que ci seeni doxalin ñi ngi ciy wane loo xamante ni bi pour réew mi la. Mais dafa am ñu bari ñoo xam ne nag mbir mi du pour réew mi moo leen yitteel, mais pour ñoom moo leen yitteel. Dañoo jël seen bopp jaawale ko ak réew mi. Maanaam boo nekkee ci seeni mbir yaa ngi ci réew mi, mais boo nekkul ci seeni mbir nekkoo ci dara. Mais nañuy fexe yow ngay am ak ñoom prise de contact, na ngeen di wax, na ngeen di def nii, na ngeen def naa, maanaam na nga leen jox gëdd. Mais bu relation yooyu coupé rek, déggatuñ la rek, pour ñoom léegi échec nga. Maanaam ñoom ci ñoom la ñuy nattee sa réussite wala sa échec. Nattuñu ko ci li ñuy gis ci réew mi, mais dañ koy natt yow par rapport ak relation boo am ak ñoom. Ndax relation bi na mu meloon melat na ko ci jamonoy opposition ak ci jamonoy pouvoir? Munul ne, parce que bu fekkee loolu dafa continuer rek mooy duñ liggéey. Mais loolu nekkul ni mooy tax lépp loo xamante ni bi booy juger nit da nga koy juger selon ci li nga xamante ni bi moom nga ko dénk. Li nga xam ne moom la ñu dénk président Bassirou Diomaye Faye, mu jox njiitu jëwriñ yi di premier ministre Ousmane Sonko, seen doxalin. Dégg ngeen bërki démb Ousmane Sonko taxaw ne nañu wàññi lu baree bari ngir fas yéene sakkanal alal. Kañ lañu voté budget ci Assemblée nationale li ñu war a doxalee ci at mi? Diggante bi naka la fi nit mën a réussir wala mu échec fi? Ba tax yow mu nga xamante ni da nga doon wax ne da nga doon xeex pour yëf yi, nga bëgg a taxaw am mel ni yaa gën a garaaw sax waa APR ci jàkkaarloo régime bi. Donc nañ waxante dëgg. Mais nag dafa am ñoo xam ni sur toutefois que yépp di dox, ñoom seeni mbir dootul dox. Il faut que ñu ràññatle ñi nga xam ni Dañoo nekk ci mbir mi, xeex ci ba nekk ci star, ne dañ cee xeex ba nekk ci star. Star googu la ñuy bañ a ñàkk. Te sur toutefois que ni yépp di dox rek, yëf yi day tegu ci yoon, mën na am lu bari loo xamante ni bii dootul doxati ci seeni mbir. Léegi nag, à chaque fois fu problème nekkul, dañuy bëgg a créer ay problème. Léegi nag bu ko defee nag, yeewaat li doon yeewu, xeex ba xuloo ba tàmbaliwaat, nit ñi nekkaat ci xeex ak xuloo. C'est parce que ci loolu di am, ñoom ci la ñuy ne, parce que bu loolu amul rek dootuñu nekk. Te nag par yenn saay nit day tàmm dara ba nekk ci star, mais bu xoolee ne waaw, pourtant bu yëpp affaire yëpp doxee, man mi léegi lan laay doon? Am na yu bari yoo xamante ni bu lépp doxee, am na yu bari dootul doxati. Am bu mbir yi di dox nii, am na yu bari dootul dox. Léegi nag yow, bu fekkente ne bi yow ci xuloo kii boobu tàppaas, nit ñi di la xool, suba looy wax diw, ginnaaw suba looy wax diw, sa waay dal na ci kaw diw, gis nga ko, gars yi koy partagé, dal na ci kaw diw, dal na ci kaw diw. Léegi da ngay wut ngir di dal ci kaw diw, daw ci kaw diw. C'est pour di atteindre audience bi nga xamante ni bii maanaam am na ñoo xam ne du réew mi la ñuy liggéey, mais ñi ngi liggéey jëmale seen liggéey ci ay audience, maanaam ñaata nit que ni nga contre leen wala nga ànd ak ñoom, di moment que yaa ngi leen di bàyyi xel, amul problème. C'est parce que loolu la ñuy wut. Mais il faut que ñu gën a fixer ci ay objectifs, daal di wax ne kat ñun de li ñu bëgg lii la. Man su may xayma réew mi, boo ma waxee nit, duma xool sa digganteeg nit ki, mais damay xool nit ki digganteem ak réew mi, ban poste la occupé ci réew mi, nan lay def ci poste boobu. Parfois nga dégg ñu ne diw du jël téléphone, diw du jël téléphone, diw nii, diw nii, diw nii. Am na benn témoignage boo xamante ni man mën naa ko def, parce que aussi tamit am na loo xam ni naafeq la. Fadilou Keita, musuma ko dégg téléphone, musuma woo, musuma ko woo, musuñoo déggante téléphone, musuñoo gisante, musuñoo nuyoo, musul am. Waaye dafa am loo xam ni dafa am benn bés ma jigéen bëgg a invité Fadilou. Nee na bi mu wootee, moom moo ma nettali, ma jigéen mu ne ma dafa woote, après jëlu, mu envoyé ko message ne ko saa Njóogu moom mu boole ak yow, man la ma jigéen. Nee na Fadilou woo ko téléphone, ñu waxtaan pour caler émission et cetera. Defe naa après émission ba sax dafa am leneen li, mais wuy na ko. Kon donc man mën naa témoigner ni kat nit woo na. Xam nga téléphone dafa am ñoo xam ne moom faaw ñu woo la, bu sonee mën nañ la bañ a sax envoyé message, mais jàpp naa ci message tamit ci la bokk. Mën nga wax nit ki ne ko kii, bu nit ki amee temps mën na la woo. Gis nga, Sénégal mooy dëkk boo xam ne dëkk bu compliqué, dëkk bu doy waar la. Am na ñoo xamante ni bii tey man toog naa bés. Sénégal mooy dëkk boo xamante ni bi bu fekkee ni ñëpp dañu toog di wuyu téléphone, problème dina am, parce que daanaka duñ liggéey. Sénégal man damay ma toog ak ay nit daal ne diw sama waaye la, taxawal sax ma woo ko léegi, maanaam du la doyee dara. Loolu defe naa ni ñëpp jaar allo, nga ne allo, waaye ci loo ne ça va, waaye dama ne maa ngi nii rek. C'est pour déggloo ay nit rek ne diw xam naa ko. Loolu ñooñu nag ñooy dem nag ba mujj gi nit mën na la woo téléphone, nga ne ñii da kii daf may woto, doyewuma dara. Loolu parfois yooyu moo koy indi. Man mës naa tëdd ba guddi, tëdd guddi ay 3 heures du matin, benn waaye woo ma téléphone boobu. Kooku sax moo tax may fay sama téléphone guddi, parce que bu njëkk ba daa xamuma ko woon fay. 3 heures du matin mu woo ma, mooy wuyu ko: allo, waaye dama toog ak gars yi nii rek, après sama xel nekk ci yow quoi, ma woo la. Ça naka def? Ma ne ko ça bi, alhamdulilah. Waaw, kon da ngaa tëdd nii de, yaa ngi tëdd? Ma ne ko waaw, damaa tëdd. Waaw, jaay faay. Waaw, kon bu subaa ak jàmm, affaire yooyu. Ma ne ok, seetal loolu, 3 heures du matin nga yëkkat sa téléphone woo nit. Donc yooyu ay mbir la yoo xamante ni bii mi ngi te tamit dañoo occupé poste yoo xam ni ñëpp a leen soxla, tout le monde ñoo leen soxla. Yooyu ay mbir la yoo xamante ni bii tey jàpp naa ni nit ñaa ngi koy wax. Jàpp naa ni man Man damay wax ni man à chaque fois fi may xool ñi ñu fal, wax dëgg fa Yàlla, fi ma koy xool, man damay xool ñoom lan lañu séq ak li ñëpp bokk, naka lañ ci nekkee, li ñëpp bokk lan lañ, naka lañ ci nekkee, ndax ñi ngi ciy def li ñu war a def wala defuñ ci li ñu war a def. Buñ ci defut li ñu war a def, ñu taxaw wax leen ne leen ah, fiñ liñ leen dénk de doxut. Mais du ma jël sama problème entre man ak yow rek daal ne bëcc ci penc bi ne doxaloo. Loolu ay mbir la yoo xamante ni bii jar na bàyyi xel. Gis nga ñi nga xamante ni bii tey ñoom la ñu dénk mbir yi, dafa mel ni sénégalais yi dégguñu li ñu wax ak problème yi ñu fekk ci mbir yi. Maanaam da ngeen a dénk ay nit Sénégal, ñu ñëw wax leen ne leen Sénégal gii ñu dénk, maanaam nekkul sax ci ki mi ngi quatrième sous-sol la nekk. Quatrième sous-sol la lay wax ne la fii la yëf yi ne. Loolu nag ku am dégg-dégg mooy ñii ñu jël ngir ñuy liggéey amuñu jot. C'est pour ñu war a yëkkati Sénégal sax pour teg ko ba mu yegsi. Donc ban jot lañ war a mën a am pour nekk fi nag, nekk ci yeneen i mbir? Maanaam boo amee dégg-dégg rek di nga leen may un peu ngelaw ñu daadee liggéey. Loolu man jàpp naa ni mooy li nga xamante ni bii moom la nit ñi war a bàyyi xel. Peut-être mën naa ci bañ a bokk ak ñu bari gis-gis, mais loolu man sama gis-gis la. Te nag wax dëgg fa Yàlla, man dama jàpp ni nañu natt nit ñi ndax ñi ngi liggéey wala liggéeyuñ, ndax nit ñi ñi ngi liggéey wala liggéeyuñ, nañ natt nit ñi foofu. Mais pas que ni man ak nit ki jëluma, defut li, defut li, peut-être mi ngi ci yeneen i mbir. Il faut que nit ñi di rafet njort ci yu baree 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 bari, parce que tey buñ la falee jox nañ la mbir moo xamante ni bii jox nañ la ko ne la ah yow kat yow yaay responsable nàngam. Ñu bari soxla la ci poste yooyu, parce que bu leen fàtte ni wax nañ ñu ñi ngi quatrième sous-sol, nga nekk fi ku wax ak yow nga wax ak moom, ndax li ñu bëgg dana mën a ne. Donc il faut que par exemple nit ñi xam aussi tamit li ñu bëgg. Man jàpp naa ni li ñu bëgg mooy ñu fal ay nit, jàpp nit dinañ liggéey, nit ñooñu fal ay liggéeykat. Loolu man jàpp naa ni moom mooy li nga xam ni mooy moom fa lañ war a nattee nit ñi quoi. Waaw, foofu jàpp naa ni fa lañ war a nattee nit ñi. Waaw, am na ñu gis ñeneen, mais jàpp naa ni tamit nit ku nekk da ngay wax li nga xamante ni bi mooy say gis-gis ak sa xalaat. Te man bon sama xalaat daal li ma jàpp, bu ñu gisee koo xamante ni mi ngi pasar pasaree alalu réew mi, ñu ne ko nekkoo ci yoon. Bu ñu gisee koo xamante ni bii liggéey bi muy liggéey tegu ko fa nga xamante ni fi moom la ko war a teg, mu ne ko nekkoo ci yoon. Parce que beneen saay déglu naa Serigne Saliou mu wax ni woon na Fadilou pour jot ko, pour demander ko lenn ci benn xibaar boo xamante ni pour bañ a tromper wu. D'accord, boo woowee nit ki jotoo ko, mën nga dem ca moom, parce que il faut tamit aller vers l'information. Bu wootee nga jotoo ko tamit, demal nga daadee dem wax ak moom. Je pense que ni boo demee di nga trouver, di ngeen trouver terrain d'entente, dinañ leen expliquer. Parce que ñoo xamante ni bi yow da nga ñëw ngir leeral, gis nañ aussi tamit liggéey bu rafet bi nga xamante ni bi yaa ngi koy liggéey, mu nekk lu am solo. Mais am na yoo xamante ni bi ci la gars yi di jàpp mooy ci pour salteel, parce que parfois du li naqari nit yëpp rek da nga ko war a wax ci pénc bi, parce que am na ñoo xam ne loolu dong la ñuy xaar pour jafandu ci. Waaw, parce que man damay jàpp ni pareen saay liy gaañ nguur gi boo def ndànk ci biir lay jóge gaañ ko. Donc il faut que ñu def très attention, xam ni ñii dafa am lu ñu soxla, dañu soxla soutien wu peuple Sénégal, dañu soxla soutien askan wi pour relever le défi. Na ngeen xam ni système bi ñu fi jëlee jógu fi, Te ñi ngi organiser wu. Bu ngeen jàppee ni nag soxlaatut ñuy organiser wu, nii rek la ñuy def, li nga téye day rëcc. Ngëm-ngëmalu ngeen booloo ba téye yëf yi, mbooloo moomu il faut que maintenir lépp loo xamante ni bi moom mu nga doon def ba laataan ngay jot nguur gi. Tey jii ngeen war a gën a suudewu, gën a doon benn. Waaw, xool ne ah, lii de bu ma ko waxee mën na yàq, gars yi mën nañ ci jafandu, du ma ko wax. Lii de bu ma ko defee mën na yàq, gars yi duñ ko, du ma ko def. Comprendre lépp loo xamante ni jàpp nga ni boo ko kii, boo ko mënee souffler nit ci suuf ne ko ah, waxal tiw lii lii lii, def ko. Mais am na yoo xam ne soxla wut a génne ci kaw, parce que ci la gars yi di jaar pour jéem laa gën a déstabiliser, ne liñ doon wax a ngi nii, yow la ñuy jël. Am na wax yoo xam ne boo ko waxee, ñi koy partager, xoolal ñan la, mooy say noon ñi nga doon xeexal démb, ñoom ñoo koy jël di ko wasaare. Loolu moo lay wan ne la lii waroo ko wax. Koo xamante ni ki yow rek la bañ, xëy di la partager. Donc il faut faire très attention, ñu xam ni defar réew, ku jàppoon ni dañ naan mbiriñ mbacc yëf yi sotti, kon xamoo dara ci mbirum réew, munul nekk. Il faut que ñu delloo ci xel yi, ñaaxaat say ñoñ, gën leen a ñaax. D'accord naa ñu ñaax leen, gën leen a ñaax ci yu bari ngir ñu gën a góorgóorlu. Waaye nag ñu delloo si waat sunu xel, xam ni réew mi ñi ko war a defar yegg si nañ, te dinañ ko defar ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waxtaan wi gudd na, waaye nag loolu moom dama ne woon il faut ma wax ko, parce que tamit ay mbir la yoo xamante ni bi vraiment jàpp naa ni mbir yu am solo la quoi. Il faut que nit ñi fàtte seen bopp, waaw, fàtte seen bopp, tey sagal ñi nga xamante ni bii ñoom lañ jiital. Doo jiital nit ki te foo tourné naan ko maa la jiital, loolu baaxut. Waaw, fal nga nit ki, mais foo tourné naan ko maa la fal, maa la fal, maa la fal, du noonu, déedéet. Waaw, du noonu. Fal nga nit ki, ok, waaye taxaw fële rek dama laa fal, dama laa fal, jàppale ko ci li nga ko fal, parce que boo ci defut li nga ci war a def, li nga ko fal fenn la du dem. Pour nag li nga ko fal dem avancé, yow ci sa jëmmi bopp da nga war a xam ni li nga ko fal nii, bu réussiree sa ndam la, bu échecgee sa gàcce la. Ku jàpp ni échec bu président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko ci ñoom la yem, nax nga sa bopp. Ku jàpp ni seen réussite ci ñoom la yem, nax nga sa bopp. Bu ñu réussiree yaa réussir, bu ñu échecgee yaa échec. Yàlla bu maam, Yàlla nañu réussir ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñuy joxante dig daje incha allah rabbi beneen yoon incha allah ci kàttanu borom bi. Jërë ngeen jëf.